Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi ñuy àndal saa su nekk ci seen rubrique jàngat ci Thiès Info TV. Ñi ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di gis abonnement yi ngeen di def ci chaîne bi. Mooy saa su nekk rek yéen a ngi bës s'abonner, waaye itam di bës cloche de notification bi. Gis nañu ko, yéen a ngi commenter également, yéen a ngi partager vidéo yi fu ne ci àdduna. Bu nu sañoon ngeen gën koo yokk, ndax nag seen rubrique jàngat moom saa su nekk li xew ci réew mi ak biti réew lay indi ngir ñun ñëpp ñu mën ci jariñu, defaru ci. Kon jaajëfal nañ leen bu baax a baax, amuñu seen fay. Tey nag ñu fas yéene leen a jàngatal fait bu triste, fait bu doy waar, fait bu am démb ca Pikine Rue 10, muy soxna si di Fatou Kiné Gaye, nekkoon ab gérante boutique boo xam ne day def transfert d'argent, maanaam di joxe ay wari Orange Money yu ni mel. Moom daal la ñu fekk démb ci guddi, ñu faat ko faat gu doy waar, ba faat googu daanaka choqué Sénégalais yépp. Loolu lañ leen fas yéene jàngatal. Moom gérante bi nekk ci établissement Serigne Mansour Sy, nga xam ne dañ leen a xamee ci wàllum jënd, wàllum joxem xaalis, transfert d'argent ci diggante client yi koy soxla ak ñoom ñi nga xam ne ñoo def lu ni mel ca diwaanu Pikine. Moom day la ay samba boy, maanaam ay malfaiteur, daal di fekk démb. Ñàkkul daal ni xëy na dañu bëggoon a yenu li nga xam ne moom la yoroon ci xaalis du gi. Finalement ñu faat ko faat wu doy waar ba benn waaye njëkk jaayam. Loola nag tax na ba daanaka ubbi nañ ca blanquette. Moom la leen fas yéene jàngatal. Ay ci ñu dem ci fee yi. Fee yi nii la demee, waaye ñu généraliser ko rek. Mu mel ni daal wàllum insécurité moom jamono bii lee Sénégalais yi foo mën a dem rek ñoom seeni gët nelawatut benn yoon, ndax koo ci gis mi ngi tiit loolu, am njaqare ci ëllëgam, ndax réew mi ni mu mel ci wàllum violence ak wàllum li nga xam ne moo di ay agression yoo xam ni daanaka kenn xamul fu muy jugee ak fu muy amee, lu dul saa soo xëyee rek di ko dégg fu ne. Mu mel ni kii démb daal ca Pikine Rue 10, benn gérante boo xam ne dafa nekk ci boutique transfert d'argent di def ay wari, ay Orange Money ak li muy làmbul yépp ngir nag yombalal client yi seen dugal ak seen génn ci wàllu koppar. Moom soxna soosu de, bu nu sukkandikoo ci xibaar yu na am, nee nañ dafa wan noon lor daanaka di liggéey nag, waaye mu nekk jigéen ju jàmbaare joo xam ni daanaka tout le temps mi ngi woon ci barab boobu di daan dooleem ngir aw ñàkkam lu mu yóbbu ca njaboot ga, waaye itam li nga xam ne jëflante na ko ak borom service bi. Moom nag daanaka ay malfaiteur ko bett démb daal, daal di koy jam ñaari yoon ci ay paaka. Bi njëkk ci cuisse lañ ko jam, beneen bi ci biir. Jam-jam yi metti yooyu nag daanaka mu tombe itam gisut ku ko wàllu, daanaka tëdd na fa ba ni mu ñàkkee bakkanam. Waaye tëdd gi, bu nu sukkandikoo ci xibaar yi nu am, daanaka fi mu tëdd yépp dafa fees dell ak deret. Mu génne deret ju bari, daal di faatu faatu gu doy waar goo xam ne ku ci yem tudd Yàlla, ndax metti gu mu metti ci jigéen, rawatina nag d'après source yu nu am muy jigéen ju wérut. Lu ni mel nag daanaka bi mu amee, ñu toog ay quelques minutes rek, benn jeune xale bu góor daal di ñëw doon def retrait d'argent. Moom mu yem ci affaire bi, choqué ko loolu. Mu xool ndaw si tëdd, daal di mel ni ndeysaan ku jaaxaan ci géej rek, mu lu ko wër yépp nekk deret, mu triste loolu. Xale bu góor bi tiit tiit bay lox, daw daal di génn yooxo, daal di woote wàllu, ndax nag yooxo ga moom ku ko fekke woon rek xam naa di nga ni lii moom metti na loolu. Ba mu génnee feet foo woote wàllu, daanaka nit ñi kenn ku nekk di fële fu ne di daw di wuti ca boutique ba. Bi nu ñëwee nag daanaka fekk ndaw si ci anam woo xam ni mu doy waar loolu. Ca la ñu woowe nag police bu Pikine. Ñooñu nag daal di ñëw def benn cordon de sécurité ngir nag daal di mën a sécurité très rapidement endroit bi, waaye isolé ko ngir nag ñu mën a wane seen enquête ci chaîne de crime bi nga xam ni daanaka démb askanu Pikine gépp teg nañ ci seeni gët. Mu mel ni sax waxtu woowu mbooloo mu baree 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 bare ña ngi fa daje woon ngir nag mën a bokk nakkar wi ak famille Fatou Kiné Gaye, waaye itam bokk nakkar wi ak famille Pikine, muy lu doy waar. Nes tut nag ca la police scientifique ñoom itam daal di ñëw comme ni ñu koy defee saa su nekk rek ci seeni relevé indice ak seeni relevé topographique ak physique yi nga xam ne dañuy faral di ko nemmiku di ko def ci barab yi mel noonu bu jëyee ju tay noonu amee. Mu mel ni liggéey boo xam ne la liggéey bu am solo la, waaye ñu ngi ci lëkkaloo woon ak commissaire Alpha Oumar ngir nag ñu gën a mën a wéyal li nga xam ni mooy teg loxo ñi def jëf ju ñaaw jilee. Mu mel ni daanaka ndaw si moom fi mu ko defee jëye jooju soriwul woon dara ak immeuble R+3 bi nga xam ne moo nekk ci jardin public école 5 Pikine Nord. Mu mel ni agence d'argent boobu daal nekkoon na agence boo xam ni Daanaka mi ngi doon liggéey bu baax a baax, te itam daanaka ci yoon wi nga xam ni fa la yoonu liggéeykat aw rek fa lañ ko doon awale ñoom. Waaye nag xëy na ndogal bi daanu itam ndogal bu tiis la, waaye ndogal boo xam ni sénégalais boo ko nitili rek, wax dëgg, bu xëyee yeewu daanaka ak journée du neex ndax xol bu jeex. Moom gérante boobu nag di wuyoo ci turu Fatou Kiné, bi nu sukkandikoo ci suñuy source, nee nañu daal saa su masaana xëy ma ngay jugee ca unité 1 bu Parcelles Assainies ngir nag fas yéene ñëw fii ci Pikine Rue 10 def liggéeyam. Mu mel ni daanaka li ëppoon, bu nu sukkandikoo ci yenn seede yi nga xam ni am nañ ko ci source yi nu yor, daanaka 18 heures moom daana fekk mu daal di dajale ay bagages am yépp fas yéene ñibbi. Waaye nag démb moom xëy na Yàlla dikk na ak dogalam vers 21 heures ca la jëye jooju am, muy lu metti, lu tiis sénégalais yi, waaye lu diis ci jigéen ñi. Moom soxna soosu nag daanaka ci barab bi xëy na ñoom bi ñu ñëwee sambabo yi ñàkkut ni dañu bëggoon a jël koppar ya fa des di xëccoo moom kees gi. Ñàkkut ni xëy na bu enquête bi gënee xóot dinañu xam ci yan anam ak yan circonstance lañ fexe ba faat bakkanu soxna sile. Mu mel ni nag jëye jooju nga xam ni fi ñu toll nii sénégalais yépp ci tiit, sénégalais yépp a ko naqarlu, muy jëye ju méttee méttee métti. Nit kuy liggéey nekk ci barabu liggéeyam di daan dooleem, talut ay wax, talut dem ci débat yoo xam ne inutile la, talut a nekk ci activité boo xam ne amul njariñ, rawatina jigéen ngay teel a jug fa nga dëkk di jaayante ci rapide ak ku xam Ndakaaru xam metti gi metti, ngay jaayante ci ay oto ngir loo am dem gérer sa place ba ndogal bi fekk la ci du neex benn sénégalais, rawatina nag askan wa yeewoo ci Pikine Rue 10. Mu mel ni nag tiis woo xam ne la, mbokk internet yi, daanaka ku ko tudd rek, ku ko dégg rek tudd Yàlla ndax metti gu metti. Te sax waxtu yi nga xam ne ñi ngi koy jàngat, daanaka gendarmerie ak police ak xeet yooyu yépp daanaka ubbi nañ ci l'enquête ngir nag mën a teg ñi def jëf ju ñaaw jilee loxo ba mën leen a jébbal yoon, yoon daal di leen di àtte ci anam wi ñu ko defee. Kon nag mbokk internet yi, loolu moo nekkoon feey, waaye ñu gëstu ci rek lu toll ci ñetti ponk. Danoo gis ni sénégalais yi wala sax Sénégal jamono bile insécurité bi dafa bari loolu, ndax boo xëyee buñ la waxul enlèvement d'enfant, waxuñu la kidnapping, ñu ngi lay wax rey nit, wala ñu wax la par exemple jël cëru nit, wala ñu wax la par exemple nangu alalu nit, wala ñu wax la daanaka buum nit. Maanaam fi ñu toll nii seetlu leen daal ni yooyu dafa bari ci sénégalais yi, dafa bari ci askan wi bu baax a baax. La koy indi nag kenn xamut lan la, waaye itam ampleur bi mu yor fi ñu toll nii jamono bi ba tax na nag population bi ñëpp tiit nañu ndax insécurité bu doy waar. Loolu moom daanaka itteel na nag fi ñu toll nii sénégalais yi ñu conjugué ko. Bu ko defee li nga xam ne mooy gën a nekk seen sécurité ñu gën koo renforcer. Naam am na ci réew mi, waaye ñu gën koo yokk ba bu ko defee bépp samba boy buy jugati di jël bakkan ñu mën laa teg loxo te xam ni réew mi ñun ñëpp ko bokk. Ñaareelu jàngat bi nag, siibalu jigéen ñi itam nemmiku nañ ko ci, ndax daanaka ay tuut tànk yu jigéen ngay dégg ñu leen di faat, ay crime passionnel. Tey nga gis soxna si le nekk ci barabu liggéeyukaayam ngir lu mu am def ci boppam, def ci njabootam, ñu fekk ko fa mu war a ñibbi, ñu ñàkk loo ko bakkanam ci erreur. Te source yi ci li ci gën a doy waar mooy diggante bi nga xam ne moom la toll muy wann lor, muy lu metti. Bu fekkee itam loolu wér na, lu méttee metti la ci xol, ndax faat nañu kon ñaari bakkan, muy bakkan bi nga xam ne moom la dugal ci biiram ak bakkanam bi mu yor, muy bakkan bu doy, muy lu fay doy waar yoo xam ne fi mu toll nii sénégalais yépp fi mu toll nii ñi ngi xaar wax dëgg yoon xàll yoon wi ba mu gën a leer ngir ñi def loolu ñu mën leen teg loxo. Ñetteelu gëstu bi ñu ciy def mooy jot na nag ñu am ay solution ci insécurité bi nga xam ni fi mu toll nii moo soufflé wu fépp ci diwaan yi Ndakaaru, moo xam ci biir Dakar la wala ci banlieue bi. Noonu la demee itam fépp ci Sénégal. Kon nag baax na tey ñi yor suñu kaaraange biir réew ñu gën a saytuwaat, gën a defaraat jàjj yi, bu ko defee askan wi mën a nekk ci esprit gu dal, askan wi mën a nekk ci loo xam ni wax dëgg du biccoo mbàlloo, du fitu dem, waaye mu nekk ak dal. Kon mbokk internet yi, loolu ma nekkoon ponk yi ni faram-fàcce, ñu indi leen laaj bi. Gis ngeen moom soxna si di wuyoo ci turu Fatou Kiné Gaye, nga xam ne ab gérante boutique la woon de transfert fële ca Pikine Rue 10. Gis ngeen faat gi nga ko faat muy anam gu doy waar, koo xam ne rek dégg nga faatu gi nga tudd Yàlla, mu diis loolu ci say gët, waaye diis loolu ci say nopp ci dégg-déggin. Ana lan ngeen di xaar tey jii ci suñu ñi yor suñu kaaraange biir réew ngir ñu gën ko mën a renforcer? Ban xalaat ngeen am ci ñi yor suñu kaaraange biir réew, bu ko defee ñu gën a renforcer sécurité bi, askan wi nekk ci jàmm? Loolu mooy laaj bi nga xam ne ñu ngi leen koy bàyyeel. Kon suñu mbokk internet yi, daanaka lii moo fi nekkoon seen rubrique jàngat. Waaye laataa ñu yëkkati jotaay bi, ñu fàttali leen rek ni leen boo leen ci bëggee bokk wala ngeen koy am saa su nekk, dee leen bës li nga xam ne moo di s'abonner. Boo leen abonné ba pare, ngeen bës cloche de notification bi. Bu ko defee vidéo bi di apparaître.
Ci seen téléphone portable saa suñ defee jàngat, wala sax ngeen koy partager, day gën ak di ci bàyyi seeni commentaire. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal journée jàmm ak beneen jàngat ci Thiès Info TV. Jërë ngeen jëf.